Moo toftalu ci 9 waxtu, ñu daal di fas yéene kon ci altine gi daal di sóobu ci xalaas, dalal inspecteur Ndoye Bane ak inspecteur beneen boobee di Passepartout.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar.
Ana Abak Ndiaye?
Ñu nga daral ba.
Ah.
Dañoo wuti mburt. Dañoo wuti ay mburt.
Doy na waar de.
Day na waar.
Ndiaye, yàlla da leen yàlla may jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla mi borom jàmm, yàlla na yàlla ñoox jàmm ji.
Amiin, amiin.
Ba ñëpp am jàmm, feebar bi jóge ci dëkk bi.
Amiin.
Nit ñi mën a tabaski ci jàmm ak salaam, dund suñu dund gi jàmm ak salaam.
Amiin.
Te bu nit ñi di fàtte di takk masque yi tey moytu. Feebar bi dafa doy waar.
Important.
Waaw, dafa doy waar.
C'est important.
Nañu moytu bu baax a baax.
Di raxas loxo yi.
Waaw, tey raxas loxo yi.
Di takk masque yi.
Waaw, takk ko takk, waaw.
Bàyyi nuyoo.
Waaw.
Waaw, bàyyi runkulante. Julli tam nanu dandante ku ne mètre.
Ak dox lu ñàkk fayda.
Waaw, nu ku ne yor sa sel, sa poos. Yor sa paquetu masque, masque 10 dërëm dong lay jar.
Waaw.
Tubaarkàlla, léegi nun dem.
Waaw, ak des na sa boy. Ziar ko.
Moom dafa dama ko moom daa am lu ma ko waxoon te defu ko.
Ah, déet waay.
Daa am lu mu yor lu ma bëgg.
Waaw.
Te ma ne ko lii nga yore te ma bëgg ko ci ki la ko jox.
Waaw.
Bu li nga ma ko mu lànk.
Da nga naan ko ndigal la. Indi.
Waaw.
Waaw.
Da nga naan nag ni ko boo deful ndànk nag ci kan bi yow laay xëy.
Dinaa la wax ñaar de.
Waaw.
Ki ma ko jox de baan ci baan laa ko jaarale. Maa ngi lay ziar, di ziar ban, di ziar ñëpp. Auditeurs rek internet yëpp. Maa ngi lay ziar.
Mooy link bi.
Bis boo fa bëggee jaar day mu gaaw.
Waaw.
Roofal roofal ak sa waay.
Kon
Cey, doy na waar.
Ma lay piis.
Ay, Saa waay, ñu ngi sant rek, yàlla na yàlla def.
waaw, léegi tubarkàlla.
Tey dañuy ñëw rapidement xalaas bi. Ginnaaw gars yi dañ lay bàyyi nguuti xar. Fekki sa gars yi. Dañuy doxantu, dafa am fii Copa bi amoon.
Copa América bi.
Waaw.
Brésil.
Waaw, Brésil.
Brésil.
Ñi ko doon def ñooy ñan?
Ñooñu mooy kii bi CONCACAF.
Waaw.
Waaw.
Mooy Amérique latine.
Amérique du Sud.
Amérique du Sud.
Waaw. Amérique du Sud, Amérique latine, côté boobu la rek.
Waaw, côté boobu.
Ñoo bokk, waaw.
Mooy Brésil, ay Argentine, Voilà, dafa bari ay Sénégalais foofu.
ay Pérou. Loolu sax.
Dañu am problème mu passeport.
Waaw.
Te chaque jour dañuy contacter. Dañuy contacter di def ay vidéo. Am na ko ci def benn vidéo bu xaw a ñàkk kii yooyu, man ko lii kenn du ko yónnee ay kilifa, te lii kenn mënu ko teg ci rajo. Da ngay wax wax bu responsable, ndànk, expliquer li nga bëgg ñu tegal ko ci rajo bi, autorité mën ko dégg, mën koo saafara, mais wax mel ni koy xeex du noonu. Lépp rek ndànk rek, ci jàmm ak salaam.
Xët xët xët.
Wax xët xët rek léewul dara quoi. Voilà, léegi nag am na seen beneen kenn ñeneen keneen koo xam ne wax na normal. Man ko lii dinañ ko jàllale pare, dañ contacter autorités yi tamit, ñu wax ñu lii nu mu demee. Ba ñoom fi mu ne nii, ku ci bëgg a yónnee say mbokk xaalis sax, da nga am problème yónnee ko ndax yoroo passeport. Loolu dafa metti.
Dafa metti lool sax.
Déglu leen.
Passeport, wax dëgg yàlla, moom sonal nañu lool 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 lool. Yàlla xam na lool, parce que da ngay gis ku bëgg a dugalal njabootam xaalis, pour ma am possibilité dugal ko rek problème la, ndax passeport dafa jeex. Nga gis ku bëgg a renouveler kayitam am jafe-jafe, lu tax passeport dafa jeex. Nga gis ku bëgg a dugal beneen kayit am jafe-jafe, ndax lu tax passeport dafa jeex. Da ngay gis ku dugal xaalis par fin de mois, day obligé di àbb ay moroom sénégalais passeport pour dugal. Muy affaire bu métti bu ndeysaan boo xam ne wax dëgg yàlla, président Macky Sall, xam naa lii moom du daf ko déggal wala dafa jub, mais xam naa bu si jotoon du nangu ay doomu réewam du souffrir lu mel nii ci àll bi ñu koy.
Boulanger yi nekk ca Louga, ñoom nag ñuy dànkafoo banque seen loxo bañ a defar mburu. Loolu nag ngir sàkku ci nguur gi mu daal dindi matuwaay yi nga xam te dañ ko jëloon bi mbas bi doon tàmbali, te ba léegi nag mu daal di nii jafe-jafe. Dañ ci déglu Ale Thiam, jiite bànqaasu fédération boulanger yi nekk ca Louga, ay kàddoom ci micro Abraham Paul Pouy.
Ministre bi dafa génne mu ne pain 200 francs bi nu ñu jox nañ ko yemale ci biir boutique bi rek, mais bu mu génn. Mais ki yor am xaram di ko jaay, est-ce que danañ ko ne daral gi ngay war a dem wala daral gee ngay war a dem? Daral gu ko neex yóbbu. Mais boo seetee 90% boulanger Sénégal seen boutique mënuñu faa jaay 20 pain. Te lii ñoom ñoo ko càmbar ba nañu prix au gramme ci mburu mi. Normalement 210 grammes yi, 230 grammes yi ñuy wax, 230 francs la waroon a jar, mais état dafa wañ suñu loxo ba tax ñu mën koo bàyyi 230 grammes à 200 francs. Mais moom dafa am lu ñu waxoon ci réglementation bi, war ñoo accompagner au minimum four bu ne am 10 kiosque. Mais laajal état, est-ce que mës naa defal benn boulanger 1000 francs suñu loxo ca kaw? Man maa ngi jiite région de Louga, 110 boulangeries, amul bu état mas a joxe 100 francs. 1800 boulangeries yi nekk Sénégal pare nañ pour banque seeni loxo bu ñu ministre bi jéemee def leneen. Louga kay kenn waxaale wu ko ndax moo leen indi, te ñoom am na lu ñu waxoon loo xamante ne bii moo waroon a accompagner ak réglementation bi, te ba tey amagul. Ndax ki nga xam ne dafa dëkk ci àll ba, fuur nekku fa, war nañ ñoo accompagner loo xamante ne bii ne danañ defar kiosque boo xam ne aménagé nañ ko. Kon nag ñun loolu mooy suñu kan moo dañuy jooy li nga xam ne moom la ñu war a wax.
Mu nekkoon Ale Thiam, jiite bànqaasu Mbootaay gi boulanger ya nekk ca Louga wax lu soxal wàllum tabaski ji ak xar yi des. Ministre bi nekk càmm gi xam ne 13 000 ci xar moo des, mooy 10 000 ak ñett moo des ci réew mi, 5000 yi sax fii ci Ndakaaru lañ ko nemmeeku. Teewul nag moom Aliou Diop gis ne Sénégal def nay jéego ci wàllum xar ba nga xam te ne liñ doon jéggaani wàññeeku na. Ca bitim réew, 13 nit ay civil lañ faat ca Centrafrique. Loolu nag waa MINUSCA ñoo ko xam ne di mission Nations Unies ba fa nekk. Xam waxuñu nag ci anam yeen faatu ak ñen ñoo leen faat. Gouvernement bu Centrafrique ñoom fippu yi bokk ci coalition des patriotes pour le changement lañ ci joxoñ. Daaneel ak tàggat yaram, léegi ñaari candidat ñoo des ci ñi xëccoo ngir jiite fédération bu football, muy Maître Augustin Senghor ak Madi Touré. Yeneen ñaax ñi sampoon seen dënd di Mbaye Diouf Dia ak Saër Seck dañ ko moo di simpi ne dañuy jàppale Maître Augustin Senghor. Loolu nag tukkee ci ndaje boo xam te ni dafa jëm ci fexe ba ñoom ñëpp ñu ànd juboo ci kaddu. Midi, xibaar ci yaatal ci français ak Anna Rocha. 1 heure mu teef yaatal ko ci léegi-léegi seen émission diine di woy, Oustaz Ndiaga, Oustaz Mor ak Oustaz Moustapha Ndiaye Bayla. Jaajëf.
Publicité sur RFM.
Bésu tey bii ba 23h59, rechargé leen ak Orange Money au dièse 144 dièse wala seeni application Orange et Moi. Ak Orange Money te xewlu si bonus crédit bu 600 % toute destination boo leen rechargé li ko dalee 500 francs jëm kaw. Su dee séddoo nag, ñu may leen 800 % si bonus su ngeen rechargé lu ëpp 100. Waaw waaw, dégg ngeen ma bu baax, 800 % su dee séddoo. Bonus bi nag toute destination la ngir woote si bépp réseau biir Sénégal. Promo soumise à condition. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos. Orange, vous rapprochez de l'essentiel.
Orange. Les plus beaux cadeaux sont toujours bien emballés. Cérélac, vos céréales préférées arrivent. Bien emballées dans un nouveau format spécialement conçu pour vous et votre bébé. Retrouvez tous les bienfaits des céréales naturelles, des vitamines et du fer dont votre bébé a besoin tous les jours dans un nouveau format plus abordable. Cérélac, c'est tout bon, maman.
Plus d'informations sur bbnme.com.
Fajar teel nga yeewu fas yéene janook bés bi. Waxtu bi jot na nga xeex ngir li la yitteel. Dara gënul nga téye sa loxo Phantom X mi lay yokk audace ak écran 3D AMOLED FHD de 6,7 pouces. Ci loolu, sañseel ba rafet, jël sa selfie ak double caméra de 48 mégapixels plus 8 mégapixels. Phantom X dalay yokk assurance ci say ambition. Perfection bi ngay àndal saa booy liggéey bés bu nekk dina la may nga coytu bépp détail ak Phantom X bi ànd ak ñett capteur de 50 mégapixels plus 13 mégapixels plus 8 mégapixels ak objectif de 50 millimètres ngir am résultat photo bu mucc ayib. Enregistrel ci diir bu yàgg say dossier sensible mbaa sa liggéey. Phantom X am na mémoire bu rëy bu toll ci 256 giga plus 8 giga bi yombal sa navigation. Gën leen ambitieux, gën leen extraordinaire ak Phantom X.
Phantom X. New Elise flagship. Be bold.
L'histoire s'écrit à l'heure du digital, avec ou sans hashtag, mais nécessairement.
Jërë ngeen jëf ci seen déglu ci rajo Futurs Médias. Daanaka 37 simili moo toftalu ci 9 waxtu, ñu daal di fas yéene kon ci altine gi daal di sóobu ci xalaas, dalal inspecteur Ndoye Bane ak inspecteur beneen boobee di Passepartout.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar.
Ana Abak Ndiaye?
Ñu nga daral ba.
Ah.
Loolu wuti mburt. Wuti ay mburt.
Doy na waar de.
Doy na waar.
Ndiaye, yàlla da leen yàlla may jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla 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 mi borom jàmm, yàlla na yàlla ñoox jàmm ji.
Amiin, amiin.
Ba ñëpp am jàmm, feebar bi jóge ci dëkk bi.
Amiin.
Nit ñi mën a tabaski ci jàmm ak salaam, dund suñu dund gi jàmm ak salaam.
Amiin.
Te bu nit ñi di fàttali di takk masque yi tey moytu. Feebar bi dafa doy waar.
Important.
Waaw, dafa doy waar.
C'est important.
Nañu moytu bu baax a baax.
Di raxas loxo yi.
Waaw, di raxas loxo yi.
Di takk masque yi.
Waaw, takk ko takk, waaw waaw.
Bàyyi nuyoo.
Waaw waaw.
Waaw, bàyyi runkulante. Julli tam nanu dandante ku ne mètre.
Ak dox lu ñàkk fayda.
Waaw, nu ku ne yor sa sel sa poos. Yor sa paquetu masque, masque 10 dërëm dong lay jar.
Waaw, tubaarkàlla, léegi nan dem.
Waaw, ak des na sa boy.
Ba Moom dafa dama ko moom daa am lu ma ko waxoon te defu ko.
Ziar ko. Ah déet waay.
Daa am lu mu yore lu ma bëgg.
Waaw.
Te ma ne ko lii nga yore te ma bëgg ko ci ki la ko jox.
Waaw.
Bu li nga ma ko mu lànk.
Da nga naan ko ndigal la. Indi.
Waaw.
Waaw.
Danga naa nag ni ko boo defoon ndànk nag ci kan bi yow laay xëy.
Dinaa la wax ñaar de.
Waaw.
Ki ma ko jox de baan ci baan laa ko jaarale. Maa ngi lay ziar, di ziar ban, di ziar ñëpp. Auditeurs rek internet yëpp. Maa ngi lay ziar.
Mooy link bi.
Bis boo fa bëggee jaar day mu gaaw.
Waaw.
Roofal roofal ak sa waay.
Kon
Cey, doy na waar.
mu lay piis.
Ay.
Waaw, léegi tubarkàlla.
Saa waay, ñu ngi sant rek, yàlla na yàlla def. Tey dañuy ñëw rapidement xalaas bi. Ginnaaw gars yi dañ lay bàyyi nga wuti xar. Fekki sa gars yi. Dañuy doxantu, dafa am fii Copa bi amoon.
Copa América bi.
Waaw.
Brésil.
Waaw, Brésil.
Brésil.
Ñi ko doon def ñooy ñan?
Ñooñu mooy kii bi CONCACAF.
Waaw.
Waaw.
Mooy Amérique latine.
Amérique du Sud.
Amérique du Sud.
Waaw. Amérique du Sud, Amérique latine, côté boobu la rek.
Waaw, côté boobu.
Ñoo bokk, waaw.
Mooy Brésil, ay Argentine, Voilà, dafa bari ay Sénégalais foofu.
ay Pérou. Loolu sax.
Dañu am problème mu passeport.
Waaw.
Te chaque jour dañuy contacter. Dañuy contacter di def ay vidéo. Am na ku ci def benn vidéo bu xaw a ñàkk kii yooyu, man ko lii kenn du ko yónnee ay kilifa, te lii kenn mënu ko teg ci rajo. Da ngay wax wax bu responsable, ndànk, expliquer li nga bëgg ñu tegal ko ci rajo bi, autorité mën ko dégg, mën koo saafara, mais wax mel ni koy xeex du noonu. Lépp rek ndànk rek ci jàmm ak salaam.
Xët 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 xët.
Waaw, xët xët rek léewul dara quoi. Voilà, léegi nag am na seen beneen kenn ñeneen keneen koo xam ne wax na normal. Man ko lii dinañ ko jàllale pare, dañ contacter autorités yi tamit ñu wax ñu lii nu mu demee. Ba ñoom fi mu ne nii ku ci bëgg a yónnee say mbokk xaalis sax da ngay am problème yónnee ko ndax yoroo passeport. Loolu dafa metti.
Dafa metti lool sax.
Déglu leen.
Passeport, wax dëgg yàlla, moom sonal nañu lool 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 lool, yàlla xam na lool, parce que da ngay gis ku bëgg a dugalal njabootam xaalis, pour mu am possibilité dugal ko rek problème la, ndax passeport dafa jeex. Nga gis ku bëgg a renouveler kayitam am jafe-jafe, lu tax passeport dafa jeex. Nga gis ku bëgg a dugal beneen kayit am jafe-jafe, ndax lu tax passeport dafa jeex. Da ngay gis ku dugal xaalis par fin de mois day obligé de àbb ay moroom sénégalais passeport pour dugal. Muy affaire bu métti bu ndeysaan boo xam ne wax dëgg yàlla président Macky Sall, xam naa lii moom daf ko déggal wala dafa jot, mais xam naa bu si jotoon du nangu ay doomu réewam du souffrir lu mel nii ci àll bi. Ñu koy gën a ñaan, di ñaan ministre bi ngir yàlla, commune passeport bi ñu waxoon ne day ñëw fii lu toll si 3 mois ci ginnaaw boobu ba léegi kenn gisu leen, kenn déggu leen. Ñuy ñaan ngir yàlla suñu vidéo bi fekkente ne gis nañ ko wala suñu kàddu bu ñu ko mën di déggee, ñu dimbale ci ngir yàlla commission boobu mën a ñëw renouveler ñu suñu passeport, ndax ñu sonn nañ lool si affaire de passeport. Lu ci mel ne affaire lu mel ne kii dégg naa ko sax lu ma 3 weer ci ginnaaw, ñu ne dañoo war a may Sénégal yi nekk fi yëpp Argentine kayit. Argentine nga xam ne bu doon 100 la, 90 yëpp amuñu kayit, ñu ne dañ leen may kayit. Ñu dem ba si yàgg ñu taxaw, ñu ne lii ah dañuy taxaw ba passeport yi ñëw, ndax passeport yi Sénégal yi bu fi ñëwee juróom-ñeent, boo jëlee téeméer 99 wala 90 yëpp seen passeport dafa jeex. Léegi nañ xaar ba passeport yi ñëw ñu jóg leen a may kayit. Boobu ba léegi ñuy xaar projet bu kii boobu ñëw, gis ñu ko. Commission boobu renouveler passeport yi ñëw, gis ñu ko. Ñuy ñaanal nga dimbale ñu si affaire passeport, ndax ñu sonn nañ lool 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 si affaire passeport. Lu si mel ne ambassade bi ñu doon wax tamit nga dimbale ñu si. Man déggoon naa ñu ne signé nañ ko ba pare, comme que signé nañ ko ba pare, ndax ñun sonn nañ fii lool lool. Man lu toll la si Brésil, Argentine ak li fi nekk si ay doomu Sénégal la sans ambassade. Ambassade bi nekkoon Brésil, dégg naa ki fi nekkoon moom.
Dégg nga, waa foofa la ñuy daj Argentine, Brésil, gox boobu yëpp.
Ñoom ñëpp.
Voilà.
Sud bi quoi.
Waaw.
Foofu dafa bëri sénégalais.
Waaw, dafa bëri Sénégal.
Man ba ma demee Rio ci coupe du monde ba 2014, gisoon naa sénégalais, defoon naa reportage si ñoom, si jafe-jafe yi ñuy dund foofu. Bokk na sa ñàkk passeport. Bokk na sa ñàkk place bu nu jaayee. Parce que dañuy jaay comme Dakar, marchand ambulant. Brésilien dañuy tere loolu.
Voilà. Loolu mooy seen problème.
Waaw.
Parce que ay sénégalais de l'extérieur la ñuy wax, dañu ba ma bëgg a ramasser.
Da ngay def paquetage.
Maroc.
Maroc gii.
Waaw.
À côté.
Ay sénégalais yu jóge woon Europe, jaar Maroc ak ñoo xam dañoo jóge, waaw, dañoo jóge Maroc bëgg a dugg ci Sénégal ak Mauritanie, ñu bloqué leen. Am fu leen téye, xaw ma daal lu xewoon. Ñu bare bari ñu ngi ñu doon contacter, mais amuñ ñu ci woon xibaar bu wér te wóor pour mën ko jox nit ñi. Déglu ñooña lañ wax.
Salaamaaleykum waa RFM, ñu ngi leen di nuyu. Aliou Diop la, Agadir, Maroc. Waaw.
Gis ngeen vidéo, noonu la demee. Amuñu lenn, amuñu lenn lu ñu toppee, amuñu lenn lenn lante moom la ñu toppee, toppee wuñu dara. Ñëw nañu di dem Sénégal pour Tabaski ji, arrêté nañu ci yoon bi, nangu nañu suñuy passeport ne dañ leen enregistré, enregistré wuñ ñu. Ñun ñu dugal nañu fii nag ci prison la ñu andi, jël nañu suñuy bagage, mooy loolu noonu. Jël nañ suñuy bagage. Jigéen ñu ëmb ñi nag moom ñun moo ñu gën a touché, jigéen ñu ëmb goo xam te ne mu ngi ëmb. Ñoom ñu toog di ko xool, jéemuñu ci moom benn solution, jéemuñu ci dara, xamuñu day am doom, xamuñu, parce que bii mooy ñaari yoon mu koy dal fii. En tout cas métti na quoi, métti na. Waaw, ñi ñu war a woo nag woo nañ leen depuis 5 heures du matin ba tey, li ñuy tontu benn kàddu bi la: ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ci yoon bi. Ñun xamuñu kan ñuy ñëw, yaakaar naa balaa ñoo ñëw ñun ñu dee ñun far benn yoon.
Ndoye Bane, loo ñu mën a jàppale nga jàppale ñu ngir Yàlla, nga publier vidéo yi. Ndoye Bane, sénégalais yi dañoo jóge Maroc pour bëgg a ñibbi ci Sénégal. Ndoye Bane, gis nga fi leen police yi téye, ay engrais nga xam ne ay mbalit ak lu nekk lañ fa jal. Def nañ fi 3 jours ya nga xam ne si ni lekkuñu naanuñu. Ndoye Bane, loo ñu mën a jàppale rek te Yàlla tax rek nga woneel ñu vidéo bi ba président de la République jot si. Te instant bi sonn nañ fi, te ñun duñu ay criminel, duñu dara, dañoo liggéey woon lu ñu am mu bëri mu néew, ñu ne dañuy ñibbi ci suñu njaboot. Gis nga fi ñu téye, gis nga fi ñu tëj, joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu naan, dem nañ seen yoon. Jël nañ suñu ay passeport, jël nañ suñu papier yëpp, dem nañ. Étranger moom fii lañ ñu def garde à vue, te ñun reyu nit, sàcc ñu, defuñu dara lu dul liggéey bay bëgg a dee ne ñun kat dañuy bëgg a tabaski si suñu njaboot. Ñun consulat bi moo tax ñu bougé, ndax consulat bi moo ne ñu le 14, le 15, le 16 danañ ubbi frontière bi, ku bëgg a julli da nga julli. Bañ jël suñu passeport yi enregistré ko ci ordinateur yi, lépp tout prêt, ñu départ foofu, ku ñëw ñu jàpp la fat la fii, ku ñëw ñu jàpp la fat la fii.
Léegi coow li mooy jafe-jafe yi tegaloo. Amérique ak Maroc gi. Lu ci pexe?
Xam nga sénégalais su tabaski jotee, fu mu ko mënti fekk day bëgg a tabaski Sénégal.
Day ñibbi.
Màggal fu mu jotee, gàmm fu mu jotee, dañuy bëgg def si ko Sénégal.
Yooyu yëfi Sénégal la.
Wala yëfi Sénégal loolu moom sa waay foo ko mënti defee doon doo gënu la. Léegi nag ñii ñi bi ñu waxee mu doon benn paquetage, dama dem ci fi nga xam ne fa lañ ñu war ko lijjantee, muy waa kii ministre bi tudd mooy Sarr.
Mooy ministre sénégalais
de l'extérieur. Moom laa woo pour laaj ko, wax ko affaire passeport yi, wax ko Sénégalais yi mu xam ne moom lañ bloqué Maroc. Lu cay pexe? Lii la ma tontu.
Waa Ndoye Bane, maa ngi lay gërëm di la sant ci taxawaay bu rafet bi nga nekkee. Vraiment lii maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, nga woote di laaj ci information. Léegi rek dama la bëgg a indil ay éclaircissement. Ma ti koy tabale nag fee ca Argentine, mooy suñu mbokk yi nekk Argentine. C'est vrai, mu nekk situation bu métti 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 métti, il faut ñu wax ko. Rawatina nag même li Covid ba di def ci dëkk ba. Maa ngi recevoir aljuma ji passé rek ambassadeur bu Argentine bu nekk fii ci réewu Sénégal. Mu ne ma malheureusement tey ñoom dépassé nañ le seuil fatidique de 100 000 décès liés à la Covid. Mën naa wax sax 4 mois wala 5 mois ci ginnaaw, ci instruction, maanaam ci ndigalu njiitu réew mi, maanaam ministère des Affaires étrangères ak ministère de l'Intérieur, ba waa intérieur dégagé li ñu naan benn mission mobile boo xam ne dafa war a dem pour renouveler passeport suñu mbokk yi fa nekk. Mais nag mission ba mënul dem parce que dafa am restriction yoo xam ne kenn mënu woon jóge fii dugg Argentine. Loolu moo tax mission ba fomm. Loolu aussi ñoo ngi ciy liggéey ba léegi, def nañ suñu kéemtalaay kattan pour ñu mën leen yóbbu, mais ba léegi jusqu'à présent frontières yi dañ koo fermé. Mooy naan naa la rek aljuma ji weesu recevoir na ambassadeur bi, ba ñoo ngi waxtaan ak moom. Même régularisation bu ñu bëggoon def sa jëmale ko Sénégalais yi, yaakaar naa ne en septembre nañ ko arrêté woon, suspendre ko, parce que gis nañ ne effectivement ñu bëri ci ñoom amuñ passeport yoo xam ne en cours de validité. Mais am na compréhension bu am solo boo xam ñoo ngi koy dawal ci Sénégalais yi, parce que xam nañ ne faute bi nekkul ci ñun, nekkul également ci ñoom, mais mbas moo xam ne moo la jël aduna sonal ñëpp, yaakaar naa ne mooy le principal responsable. Et di wax suñu mbokk yooyu rek, c'est vrai métti na fu nekk, parce que mission mu ngi actuellement nii au Japon. Chine aussi déggoon ngeen ko, ñoo ngi ci liggéey ba yaakaar nañ ne ci fan yu gàtt dina am mission boo xam ne dafa mën a dugg. Te ñu ko defee ci dëkk yooyu yoo xam ne métti woon na aussi pour mission dugg fa, yaakaar naa ne fan yi di ñëw, incha Allahu rabbi, bu fekkee ne situation bi permettre nañu ko, ñun taxaw nañ, ministère de l'Intérieur pare na pour.
Pour ñu mën leen dimbale bu baax a baax. Mooy situation sénégalais yoo xam ne ñoo ngi woon Maroc di fa dund, ñi jóge peut-être Europe jële seen oto, nekk effectivement au lieu ñu jël avion day cher, mais ñu bëgg a def caravane ñëw tabaski ci biir réew mi. Ñooñu aussi amoon nañ ay jafe-jafe, parce que nag xam nga booboo naree traversé ñaari frontière ci période bi ñu nekk, naam yombul. Nekkul sax ay sénégalais kese, parce que am nañ ay Mauritaniens, am nañ également ay Marocains, am nañ yeneen ay Maliens, am nañ yeneen réew yoo xam ne ñoo ngi woon ci frontière ba. Mais loolu aussi may indi ay leeral lu baax rek, parce que xam nga ne boo waxee ñii dañoo bëgg a dem, dañu contacter d'abord suñu consulat bu nekk Casablanca. Consulat boobu effectivement saisir na et à temps les autorités compétentes marocaines, mais ñoom aussi dañu def seen planification. Bu ñu ko defee, ñu ne frontière bi kay dañ koy ubbi à partir du samedi 17 jusqu'au lundi 19 août à 19 heures. Effectivement gis nañ ne am na ñoo xam ne dañoo teel a dem ci frontière ba. Bu ñu demee avant ñu ubbi, effectivement boo ñëwee aussi mënoo jàll, da ngay toog xaar. Toog xaar boobu nag métti woon na, ma reconnaître ko, mais boo ñaanee aussi ñu ne la ah heure bi dañ ko mën a ubbi, même boo teelee dem mënoo jàll, il faut nga xaar ba heure bi ñu ubbi nga mën a jàll. Indi woon ay jafe-jafe, mais sant Yàlla, je pense que jafe-jafe yooyu léegi yëkkati nañ ko. Maanaam Marocains yi depuis samedi ba léegi ubbi nañ frontière bi, te boo ko xayma ci samedi ba rek am na 255 sénégalais yoo xam ne jàll nañ ci frontière ba. Hier muy dimanche am na 187 sénégalais yoo xam ne effectivement jàll nañ. Donc ci ñaari fan yi rek am nañ 442 sénégalais yoo xam ne jóge nañ Maroc dugg ci biir Mauritanie. Mauritanie aussi il faut nga ñaan leen ñu joxe autorisation. Ñu sant Yàlla parce que foofu aussi autorisation yëpp am nañ ko, même autorisation sanitaire yi.
Tubarkalla tubarkalla, foog naa ne kilifa gi li mu wax, wax ju leer la.
Jaajëf, lu wax ju leer la. Ñu koy remercier ci disponibilité bi, moom moo directeur des Sénégalais de l'extérieur.
Waaw, li ngeen def Lii ngeen def ni du liggéeyu xalaas.
mooy Sarr, waaw. Waaw.
Lii ngeen def ni liggéeyu journaliste la.
Waaw.
Lii la ñu duppee recouper une information. Su ñu leen la lii ak lii ak lii ak lii jagul, da ngay naan indi ma téye sama loxo ndeyjoor.
Waaw.
Li tax loola war a jag te jagul, nga ka ko waroon jagal.
Waaw.
Nga woo ko ni nga diw de ne lii ak li jagul, loo cay tontu. Boo tegee njàmbat li.
Waaw, nga boole. Waaw.
Teg tontu wi.
Waaw.
Comme ça kenn du wax ni da nga ko.
Mu leer naa.
Waaw, mu leer naa ñi. Lii moom dañ leen si ndokkal.
Li mu def rafet na.
Waaw.
Mais aussi ñuy ñaan suñu autorités yi.
Waaw.
Ñuy teel di communiquer.
Ñuy communiquer, c'est très important.
Bu ñu bàyyi situation mu dem ba dégénérer.
Waaw, effectivement.
Ñu
ñuy soog a wax loolu dañuy xaar ba bàyyi affaire bi ëpp ñuy soog a wax, te loolu vraiment mooy indi ëpp, mooy indi problème.
Tey tam sama waa ji dañu waxoon dafay génne single bu bees.
Waaw, man.
Réew mi yépp di ko xaar.
Waaw, maa ko waxoon.
Ñun tey ñu génnul.
Waaw.
Am na lu tax génnul?
Waaw, non, album bi dégg nga way bi, single bi du génn tey. Arafat jee tax. Arafat ji moo tax ñu fomb ko, du génn tey.
Suba.
Waaw, suba su nit ñi yeewoo rek. Su nit ñi yeewoo.
Yeewoo waale ko.
Yeewoo waale ko.
Tabaski waale ko.
Waaw, tabaski waale ko.
Ndax tey dañu woor.
Voilà, tey moom.
Dañuy Arafat.
Voilà.
Dañuy woor.
Morso ba sax woor na.
Jaamu Yàlla.
Wàññi ko, wàññi ko.
Yàlla defal nu ay affaire.
En tout cas ku ci bëgg am benn aperçu.
Waaw.
Jënd l'Observateur.
Waaw, lu leer la.
Texte baa nga ca page 2 ba.
De yéen texte ngeen di lire, man maa ko déglu. Man album ba yëpp laa déglu.
Ah, ban nag def nga.
Wàññi ko, wàññi ko.
De bu na ëpp na, bul dem, bul sori.
Ah.
Arafat ji moo tax bul dem.
Waaw, kon Arafat.
Ban taxawal, ban taxawal.
Taxawal, taxawal. Ci tabaski ji tam gis naa gars yi def ay yu baax.
Waaw, bari
na ci kenn ku nekk ci dëkk bi fan yi.
Waaw.
Buuna.
Kan ci la? Koo xamee Buuna?
Buuna Kanté.
Waaw, léegi
dama dégg yi muy def.
Xaw ma Buuna de.
Dama dégg xar yi mu joxe fii ci.
Man xaw ma Buuna de.
Waaw. Kooku tam da nga ko war a waxal yu baax.
Waaw,
ndax Abba dafa xëy. Dem daral ba.
Waaw.
Foraa la xëy.
Waaw.
Amul.
Waaw.
Muuti xar.
Waaw, ku leen maa xam.
Njaay xëy si na.
Waaw, yow
dëbb dëbbal dafa tànk rek, dëbb dëbbal revue de presse bi. Dem Fora Pikine, ndax Pikine la dëkk.
Waaw.
Wuti xar bu ko def yóbbul tey gàtt gi matam dina wuti.
Waaw, léegi ku leen man dama xam Buuna.
Waaw, man xam naa ne xam nga Buuna. Yow baan, yow itam li nga xam yëpp man xam naa ko di. Yow koo xam xam naa ko, foo dugg xam naa ko. Yow itam ni ngay toppee ñu man noonu laa lay toppee. Waxal ci Buuna Kanté balaa ñu jàll ci madame Mbacke.
Jaañ.
Waaw.
Jàppal foofu.
Buuna, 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 ah, Buuna nit ku baax la, ko nekk ci dëkk bi rek di jàppale waaw Fann Point E.
Fann Amitié Point E.
Waaw, benn nit ku baax la rek.
Fann Amitié Point E.
Waaw, jàmbaar la, waaw.
En tout cas Démb dox naa ba gis mu def geste bu rafet.
ñun waaw. Non, jàmbaar la. Mais bari na, bari na.
Bari na, parce que gis naa tam Cheikh Bakhoum.
Waaw.
Mu jënd ay xar yu mag.
Waaw.
Grand Yoff. May ko imam ya.
Ah.
Gis loolu, gis naa ko.
Cheikh Bakhoum, waaw.
Waaw, gis naa tam Ndar. Ki ku fa nekk, du ma wax turam parce que moom deful politique.
Kan la?
Du ma wax turam, deful politique. Dafa jël ay enveloppe ko xaalis.
Mais wax ko même su deful politique.
Non.
De ñi deful politique sax la ñu woon.
Moom bëggul loolu, bëggul loolu.
Waaw.
Dafa jël ay enveloppe ko xaalis, di ko jox nit ñi, pour ñu mën a waajal seen bopp ci ay soble ki pomme de terre ak yi ñama-ñama yu mel noonu.
Bari nañ. Loolu bari na. Gis naa ko tudd Mora Cissé.
Waaw.
2000 xar la jënd. Fële ca zone de captage. 2000.
2000.
2000 xar.
War fakal may ko.
Waaw.
Loolu xam nga am na solo.
C'est que yooyu nag ñooñu dañoo war a bari. Gis naa ko tudd Ablaye Diop tamit, Ablaye Diop.
Dimbalante ci julli gi.
Ablaye Diop
May na ci weekend bi cinq xar.
Ablaye Diop nii.
Nii.
Mais day làqatu de. Moo gën a garaaw ñoom Buuna Kanté de.
Ablaye de, à part yóbbu ma ci moto bi ak dama quartier escalier di ma wut.
Waaw.
Bëriwul njëriñ.
Mais tamit mais tam Waaw.
Lii dëgg gars yi dem nañu wuti xar. Ngeen toog fi kon seen lépp mat na de.
Nu ñuy demee.
En tout cas daal.
Babacar Fall ak Ndiogu. Ndiogu 9 heures moins 5.
Ah.
Mu topp la.
Mais Madame Mbacke du fi xaj.
Madame Mbacke.
Du fi xaj.
Xaju fi.
Waaw, madame Mbacke du fi xaj.
Madame Mbacke nañ ko bàyyi ba suba.
Non, xam nga madame Mbacke moom ndeysaan rek li ko kii nag moom moo ni moom xaw ma leen xaw ma kan moo wax ni xalaasam du jàll RFM.
Benn frère am.
Waaw, xalaasam du jàll RFM parce que daal dafa am bras fii RFM.
Ah bon.
Xalaas yi fii amul ay bras de.
Déedéet. Bu war a jàll rek day jàll.
Fii.
Ah.
Lekkuñu xa dërëmu kenn.
Wallaay.
Xibaar yu wér te wóor la ñu joxe te lépp luñ fi teg kenn du ko weddi. Xibaar yu wér te wóor. Duñ ko faye bor, duñ ci leble.
Tubarkal.
Donc fii kuy téye ay xalaas amu fi.
Léegi tam war nga jaale police.
Waa police.
Ndax kii na mbëkk. Mu faatu.
Ñu waaje daw ñu jàpp ko ca ñaniŋ.
Waaw. War nañu jaale njabootu ki dëddu. Jaale police nationale gi yëpp. Te itam
Yow sax jàmbaar nga, yow raar nga ci journaliste yi.
Te itam Waaw, ñu sàkku ci nit ñi tam.
waaw.
Nu respecté daal circulation.
Dañ yaru.
Bu la arrêté di la contrôler, nan la arrêté nu contrôler la. Boo waree fay contravention nga fay contravention. Soo warul fay contravention ñu bàyyi la nga dem. Waaye di daw ak mbëkk ay nit.
Samba Biaye.
Kooku nekk borom njaboot nga mbëkk ko.
Samba Biaye.
Donte ndogal am na ci. Waaye ni mu génnee àdduna nga lor njabootam ci tiis woowu.
Samba Biaye ba pare daw.
Ba pare daw.
Daw ñu jaw ñu fekk oto ba ca ñaniŋ nga abandonné oto daw bàyyi fa oto ba.
Ah, dañ lay jàpp ndax sa
Jàpp nañ oto baa ngi nii. Oto baa ngi nii. Oto baa ngi nii te intervalle def nañ ko te yaa ngi imaginer ba oto policier mbëkkoon civil.
Waaw.
Ba tey journaliste yaa ngi koy def débat, waa droit de l'homme Jóg taxaw waaja nu mu tudd.
jóg taxaw. Ñu bëri dañoo bëri.
Ah, Seydi Gassama.
Dañoo bëri de.
Moom dafa contre policiers yi, contre gendarme yi. Police ak gendarme lu ñu def Seydi Gassama yi njëkk a génn. Ñi ngi xaar mu génne communiqué ci lii. Ñi ngi jeexal policiers yi ak gendarme yi ak militaires yi ak sapeur pompiers yi, ñi ngi leen di jeexal. Te du na génne communiqué moom.
Li rafetul.
Ah, léegi daal policier du homme, gendarme du homme.
Ah waaw.
Ñoom rek ñooy homme nag.
Lañu kay.
Sooy wër homme. Sooy wër homme man la foofu ngay dugg.
Di gërëm tam ki yore li affaire moto yi police.
Kat waaw. Waaw, motard waaw.
Accident bi la.
Waaw.
Moom bi ni di sargal Ablaye Diaw.
Waaw.
Ba ma ko woowee ni que dañu soxla motard bu jëlee Ablaye Diaw këram, indi ko CICES pour bañ a dugg ci embouteillage yi.
Waaw.
Dafa ne kañ la motard bi di ñëw.
Quand c'est important.
Te loolu dañ ko war a bind 2 jours avant.
Dama ni Waaw.
la ko woo téléphone ci bés bi. Mu ne ma motard bi da nga bëgg mu ñëw ban heure?
Waaw, dama ni.
Est-ce que
Dama ni C'est l'efficacité et la rapidité.
Saa si la ma wax loolu, kañ nga bëgg motard bi ñëw? Waaw.
Waaw.
Kon
l'efficacité et la rapidité.
Ban ma ñambaas ñaar.
Waaw.
Policiers yi ñu ngi leen di jeexal. Waaye tam agresseurs yi ñu ngi jeexal dëkk bi.
Ah, agresseurs yi nag.
Dañ jóg.
Ci autoroute à péage bi.
Autoroute péage bi Cambérène.
Nit ñi agressé Xool dañuy ñëw, dañuy yor seen paaka ubbi bunt bi jël dem.
foo laal.
Léegi jafetu la, jël dem la, jël dem.
Waaw, parce que autoroute bi moo dañu war a foofu nag dañu war a wax gendarme yi nu yokk ay patrouille ci sa autoroute bi.
Waaw.
Bu ko comme que dafa am ay embouteillage nii. Ba mu taxaw tekk kenn du dem. Dañu war a indi nag cavalières yi, mooy fas yi. Nuy patrouiller ci autoroute bi. Ak motard yu ndaw yi.
Ak gars yi civilu.
Gars yi civilu.
Dëkk bi pëcc xool yi nañ
Parce que ñëpp a ngi Non, gendarmerie mën nañu ko lijjanti.
Non, non, militaire, non, non. Non, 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 militaire, non, non.
Gendarmerie mën nañu ko lijjanti. Ablaye Diop nee na mu dàq, nee na jeex na.
Kon bonne fête.
Di ñaanal ñëpp ñëpp jàmm.
Bonne fête.
Di ñaanal ñëpp tabaski jàmm ak salaam.
Ah, man kat damaa naroon na tabaski Ndakaaru, mais dañ maa menacé.
Nañ dem Ngaay, nañ dem Pire.
Ah, dañ maa menacé waaw.
Thiandoum day dem Ngaay.
Waaw.
Yow nga jëm Pire.
Waa gars yi ne nañ toog fi corona gi nag, corona gi.
Man ma dem Ndar,
Ma jëm Thiès.
Ma ni nan nan takk masque yi, ñun suñu oto la ñu yore.
Corona Waaw, waaw, sunu eggee nag.
ñun dañoo Bu nu yeggee nu waxante ak waa dëkk ba ci fulla ak fayda.
Ni leen.
Ni leen dandante.
Waaw, takk masque.
Ndox ak eau de javel ak saabu.
Waaw.
Takki masque.
Waaw, julli ga nag.
Julli ga nu julli ci biir kër yi.
Waaw.
Imaam yi, yow jàng nga, mën ngaa julli, man mën naa julli.
Waaw.
Ki nekk xalifa jiite njaboot gi nu julli.
Waaw.
Bu nu paree defal bagage xar yi.
Waaw.
Daal di tal grillage yi.
Waaw.
Jeeg ji nee nee.
Waaw.
Góor ña nee nee.
Jaagar Waaw.
jàmm ni ñooy.
Loo yëre loo yëre yi waxoo ci de.
Allo, président de la République, président ci Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, ay palais de la République, résidence du président de la République nga xam mooy demeure historique dans le quartier de Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama départ bi xaw naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 fi Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaar mbaam ki woote bëgg jot président kooku la waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, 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 salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Man la borom abi Sénégal, Xaadim.
Ah, Xaadim borom Louga.
Waaw, man la de, man la de.
Xaadim, ñu ngi lay siyaar ba yaa ngi am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw Xaadim, lu waral sa woote ci waxtu wi ñu toll nii ci biir palais bi?
Waaw, gis nga Sénégal.
Ah.
Man damaa jaaxle ci ñi nga xamante ne ñooy xar.
Comme.
Gis nga bi Korite gi ñëwee. Gis nga ginaar, gis nga ni ma ko oyofale. Yombal ko ba yomb àdd Sénégal yëpp man ci am ganaar. Booy seet jaaykat xar ne jaaykat ganaar yéen gën a gore. Dañu yombal xar yi ba Sénégal ñëpp mën a am xar, mën a toog.
Maa yéen ci korite gi da ngeen a yemale woon kii ganaar yi.
Ah waaw, yemale ko ñëpp, Sénégal yëpp korite nañu te dañoo wax ne ganaar dafa manqué ndax Baye Fall dañ koy jël.
Ah.
Ko ay ndox yooyu, loolu baax na trop, waaye ñun réservé woon nañ ci Sénégal yëpp ba Sénégal yëpp korite nañ ci jàmm. Waaye tax bi jaaykat xar yëpp daal di affaire yokk ko.
yéen Yéen nee nañu yéen da ngeen a seeraloon ganaar yi.
Déedéet, déedéet, loolu amul, loolu amul de. Xam kan moo ko wax de, waaye loolu amul, yow gis nga.
Ah waaw, léegi yow man dama ne comme yéen seen campagne jàll na du.